Asalaamaaleykum Sénégal, man la Soxna Dior Samb, ma delsiwaat rek di leen masawu ci li nga xam ne Yàlla indi na ko ci sunu kaw te kenn xamul lu mu doon. Xamagunu lu koy faj, xamagunu lu ko fiy jëli. Yàlla mi ko xam nag, yal na ko Yàlla dàq ci jàmm ak salaam. Yàlla bu nu bàyyee dara lu nuy fàttaliku mu dinu jaaxal. Ma leen di fàttaliwaat rek, di fàttali sama bopp ne confinement bi ñu nekk, couvre-feu bi nga xamante ne nii ne way kaaraange yi ñoo jóg bàyyi seeni lal, bu guddi jotee ñu dinu aar, ñun ñuy nelaw, ñoom ñu fanaan ci biti. Ma leen di fàttali rek ne nan ànd ak sunu njaboot ñun ñépp, jàppale leen te xam ne ñun rek ñoo leen bàyyi ci biti. Niñ leen di jàppale nag mooy li nu sant ñu di ko def, di teela tëdd, mbaa ku tëddul nga ne ci sa biir kër, nekk ak sa njaboot. Ku juboo wutoon na nga juboo, ku xuloo woon na nga juboo. Xam ne Yàlla rekk a man, ndax lii Yàlla rekk ko man. Nanu delloo ci xel yi, delluwaat ci Yàlla, ñaan Yàlla sunu boroom, tuub, julliti Yàlla yépp delluwaat seen boroom, te xam ne lii doy na waar te mi ngi def musiba ci biti. Ñun Sénégal rekk day ñoo xawa am jàmm, waaye dëkk yi nu wër muy Europe jaaxle nanu, te kaayaa ngi bari nag, kaayaa ngi bari Sénégal. Ba nu amagul, ba nu amee 10 ba tey, suba gunu yewoo muy dolleeku, ba tey ñu am téeméer ak nangam. Te musiba yi kat ñi koy dund ñépp mooy kaayu bari yi, ndax bu xasee jeeg ba bari ba bari ba bari, musiba ñëw na, ndax kenn dootu mën a sauver ñépp. Loolu moo indi dee yu bari yi ci dëkk bi, ci àdduna. Loolu moo ko indi, ndax kenn mënatu la sauver ñépp. Kon nag may fàttaliwaat rek, di sensibiliser waat rek, na ñuy wàññi sunu dem tey toog ci kër yi, téye xale yi, di raxasu, di jaamu Yàlla sunu borom.